Jeex na ci politique, kenn dootu leen dégg. Kon tey suñu toogee tey jii ba nekk fii, ñun ñëpp nekk suñu afiya, nekk suñu teyefu bakkan, mën a def li ñuy def, Yàlla jox ñu ay ndombal tànk ci dëkk bi, ba mën naa ne lenn ci li ëpp solo ci dëkk bi ci wàllu institution, Yàlla teg ko suñu loxo. Kon dañu war a sant Yàlla. Waaye Yàlla may nu nag li ma wax léegi, ñu am ci politique lu kenn amut, ndax ñooy woote nit ñi wuy si, ñoo nekk ci xolu Sénégalais yi, li ëpp ci Sénégalais yi bokk ba léegi am kóolute Sénégalais yi. Bu doon démb 10 la, tey gëm naa ni 18 la wala lu ko raw. Kon dañuy sant Yàlla. Loolu boo ko amee nag, da ngay gën a góorgóorlu, da ngay redoubler d'effort, waaye da ngay ànd ak tey ak dal, da ngay ànd ak tey ak dal, xam ni ñi ngi ko bokkal, ñi ngi ko sekk ak ñoom, ñuy ut li nga ut la ci Yàlla jox, joxu leen ko. Kon bul tombe mukk seen piège. Moo tax li may wax toujours militants yi, Pastef musul doon parti problème wala parti fitna. Pastef dafa ñëw ci géewu politique, andi lu ñu xamuloon. Bi muy door ñu xeeb ko, faalewuñ ko. Muy dem, nit ñi di ñëw benn benn, ba mujj gi mu commencé doon nag mbooloo mu am solo. Ñiñ koy seqaloon daal di tiit ne ñiy faw ñu faagagal leen. Pastef rek ne damay résister, ndax réew mi ñun ñëpp ko moom. Ñooñu bëgg ñëw faagagal, droit yi leen constitution jox la ñu jox ñun. Kon ni mu amee woon sax ci yeneen ak yeneen, ba ci diine gi, ay nit jóg ne tey dañuy fay diine gi, tax nit ñi jóg résister. Loolu moom mooy woon mbirum Pastef. Waaye Pastef musul doon parti à problème. Pastef parti xam-xam la, parti yéene gu rafet la ci réew mi, parti bëgg sa réew la ba mu gënal la sa bopp. Kon militant yëpp dañu war a dellu si loolu, nekk ci liggéey bi, bañ ku leen divertir, parce que boo rawee nit ba ñëpp xam ni raw nga ko, saa yoo rombee mu kobos nga jàddale tey ma wuyu ko, boo moytul yow yaa ngay da ngay nekk ci terrain moom. Kon Sénégalais ñun la ñuy déglu, ñun la ñuy xaar. Gis nga carte yi ñuy jaay nii, buñ ko doxalee dañ ko war a doxalee, dugg ci goxaan gox goxaan yëpp. Man sax gis naa ay image yoo xam ne ba ci suñu mbokk marchand ambulant yi bàyyi daw si ñëw jënd seen carte, doog a dellu jëlaat seen i bagages di jaay. Buñ ko doxalee ni ñu ko war a doxalee, moom rek tontu la ci écart bi am diggante Pastef ak keneen ku dul moom. Kon nañu xam luy farata, xam luy sunna, xam luy afdal, bañ ku ñuy tardel, parce que ñoom loolu rek moo leen dese. Te dañu xam ni nitu Pastef nitu principe la. Saa yoo leen provoqué na provoqué rek, mën na am mu am nu ñuy réagir. Moo tax bu ngeen seetee sama discours depuis longtemps, li may wax militants yi ak militantes yi, focus boobu ñu waxoon avant élection présidentielle bi 2022, 2023, tey la ñu war a gën a focus, parce que ñun ñoo am la faveur du terrain. Donc ñëpp nañu nekk ci terrain bi, ñëpp nañu jublu ci liggéey bi, xam ni li waraloon ñu taxaw mobiliser suñu énergie yëpp ne du ñu nangu ku ñu faagaagal, loolu jeex na fi te dootul am bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Mooy faw ñu liquider parti bi te jaarale ko ci liquider li ay leaderam ak ñi wër ci ñi ko wër. Loolu amatul, dootul am Sénégal. Kon nañu concentré wu ci li nga xam ne mooy farata bi. Buñ ko defee, li ma gëm man mooy élection bu amati Sénégal, ak bu mu munti doon, ak bu mu munti doon, balaa ñu naan midi élection ba jeex na, balaa ñu naan midi élection ba jeex na. Beneen bi ma leen di digal it mooy lii ñuy def biir Pastef la te am na solo, parce que parti dañ koy organiser, parce que doole bu tasaaroo rek dootul doole. Nit yàgg naa am doole te xamu ko. Mooy li ñu dal ñun Afrique rek. Tey suñu organiser woon tuuti Afrique ba boole ko booloo ci ay principe rek, kenn ëppul doole Afrique. Mais ñu ngi tasaaroo, ku nekk ne fi mu ne. Donc man li ma gëm, doole gi Pastef am, Pastef sax xamagu ko. Moo tax li ñuy def baax na ci, mooy ñu organiser ko, organiser ko ci li ñuy def nii, organiser ko ci doxalin ak taxawaay, ci communication, ci comportement bi ñuy am ñun. Waaye loolu ci biir Pastef la. Bu ngeen seetee fan yëpp, dama leen ne it am na beneen démarche bu am solo, mooy démarche ouverture.
Ouverture mooy continuer di yaatal parti bi, di woon parti bi ni képp kuy sénégalais te sa yitte doon luy changer, luy soppi Sénégal, te nga nangu it li nga xam ne mooy suñuy principe, suñuy valeur, yow sa place mi ngi Pastef ak foo munti jaar. Ba mu des nag quelques cas exceptionnels, parce que cas exceptionnel mun na am. Bu dee ci doxalin ñaawteef dafa eggoon fenn ci jëfin ak ci waxin ci digganteeg parti bi, dina jafe trop. Lu mën a nekk la, parce que nit da ngay jéggale, nit da ngay jéggale. Wax naa ko, waxaat ko, liñ ñu jàngal ci bépp diine bu am nag, en tout cas les religions révélées, mooy le pardon. Il faut savoir avancer, da ngay jéggale. Mais même jéggale googu dafa am processus, parce que bu ñëwee brutalement rek, mën na am incompréhension ak njaboot gi, parce que dafa am ñoo xam ne dundoon nañ lu méttee méttee métti. Waaye de manière générale, bu dee cas yu exceptionnel yooyu amul, dama ne képp kuy sénégalais ak foo mënoon fare démb, foo mënoon fare ba ci kujje politique bi, nit boo xam ne nekkoon na ci parti politique boo xam ne du Pastef, waaye dara lu ñaaw wala lu ñagas doxalun suñu diggante, mu toog ba gis ni Pastef doy na ko, bu ñëwee it, li may sant toujours njaboot gi, parce que politique moo ni mel, nañu am, nañu yaatal, may nit ñi ñu ñëw bokk ci liggéey bi, ñu continuer ko, parce que politique ay addition la, mooy benn bu fekk benn wala benn bu fekk kuréel, toujours lu mu yokk la. Kon dynamique boobu aussi nañ ko continuer, donte lii farata dëgg mooy ñu jëmmal parti bi, dëgëral ko nii ñu koy defee nii. Tey ubbee ubbi parti bi tekkiwul ni dañoo jëndee ñeneen ñi fi newoon. Loolu tam il faut que nit ñi comprendre ko. Il faut ñun ñëpp ñu am benn niveau de maturité politique. Kenn jëndewul kenn militant. Gis nga, ku xam Pastef ni muy doxee ak ñi ko jiite, xam ni ñu mel ci njaboot gi, ni ñu mel ci njaboot gi ak kóllëre gi ñu jiyante suñu biir, parce que dafa métti woon ñu def presque un pacte de sang. Pacte de sang mooy nit ne jaral na ma lu ne, mais du ma nangu projet bi ñu faagaagal ko. Kon loolu du lu nit di fàtte ci àdduna, mënul nekk. Mais loolu tekkiwul ni mbir mi dafa war a taxaw ci benn stade rek, dootul évoluer. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu. It li ma leen di sant, la cible jeune, la cible jeune, parce que bi may xool léegi les premières statistiques, gis naa ni li ëpp solo mooy ñi nekk diggante 24 40 ans. 24 40 ans, loolu jeune la. 24 40 ans jeune la. Ma gis ni ñun demi vieux yi, 40 59 ans ñoo ci tegu ci statistiques yi génn ci graphique bi. Ma gis ni 18 24 bi mooy ñëw après, waaye 18 24 bi waroon nañ ci am lu ëpp loolu foofu. Man li ma gëm, 18 24 bi, parce que 18 24 bi, 100 yoo jël, 80 yi suñu njaboot la. Ñun la ñu bëgg, ñun la ñuy fooye, ñun la ñuy waxtaanee. Kon niveau sensibilisation am na liggéey buñ ci war a defaat bu gën a yaatu, ba nga xam ne balaa ñu naan fii ak 31 octobre, 18 24 bi sax mooy ëpp foofu 24 40 bi. Waaye ciblage boobu aussi am na ci solo. Kon message bi daal, message yu engagement la, message yu discipline la, message yu sérénité la, sérénité, message yu aussi formation, parce que loolu mooy suñu chantier ci bokk na ci suñu chantier yu gën a rëy, mooy njaboot gi. Macha Allah, takku na lool, alhamdulilah. Te ñu gis ñi ndaw ñee ci ëpp. Waaye damay faral di wax ni Pastef dafa di parti boo xam ne dafa juddu rek dox, ndax mayuñu ñu fu ñu amee taawu jàng toog, jàng raam, jàng taxaw. Pastef dafa judd 2014, 2000, fin 2015 la persécution bi commencé, 2016 ak sama radiation, noonu noonu ba li fi xew diggante 2021 2024. Donc li ñu namoon dëgg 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 ci former militant yi, parce que militant bi mën a jëriñ parti moom, parti am dëgg mooy militant bu am formation, xam lan mooy parti bi, xam lan mooy projet bi, xam lan mooy suñu approche sociale et sociétale. Yooyu yëpp dafa am solo. Loolu nag Dinañ ci jublu bu baax wala commencé na sax, mais damay ñaan militants yi aussi, dama leen di ñaan bu ñuy def les sessions de formation, ñoom nañu inscrire dugg ci. Jamono ji ñu toll, formation aajuwul forcément rek nga jóg ne maa ngi dem ci siège ba. Siège bi sax mënul jël des centaines de personnes, mais formation en ligne yi, formation virtuelle bi, mais également auto formation bi, parce que loolu baax na. Auto formation mooy militant bu ne la nga xam ne mooy discours parti bi depuis 2014 bi ñu ko créé ba léegi te soppikuwul benn yoon. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Bu amee parti bu soppiku wala kilifa bu soppiku ci wax ak ci gëm-gëm, Pastef bokku ci. Lañ doon wax bu ñuy door ba tey ji moom la ñuy wax ci lépp lu jëm ci ni ñu war a yoree état ak li ñu war a def pour soppi réew mi. Kon loolu bokk na ci lu gën a yombal formation bi, mooy militants yi di dem ci loolu, déglu lan mooy woon waxtaanu Ousmane Sonko, lan moo doon waxtaanu El Hadj Malick, lan moo doon waxtaanu Birame Souleye, keneen ak keneen, ñoom Ayib Daffé, ñoom Amadou Ba, ñoom Fadilou Keita. Vraiment ñu dellu ci loolu. Loolu ci auto formation la bokk. Mais su parti bi aussi di def formation yi, que nit ñi inscrire massivement en ligne, parce que une heure de temps boo def ci formation bi dina la yokk lu bëree bëree bëri bëri. Te parti bi yeggagul, day door. Loolu dafa bëgg nit ñi xam ko. Lii ñuy def nii transition la. Mandat bi mandat de transition la woon, parce que bu ñu fàtte ni 2022, 2023 bi ñu demee ba ma xam ni ala kulli xaal gars yi dinañu seen pexe, dinañ ci dem ba jeex pour man ma bañ a doon candidat. Dafa am lu mu waxtaanoon ak nit ñi, ne leen mbir mi mun na jafe, waaye li am solo mooy nañu fexe ba jàllale projet bi. Jàllale nag mun nga ko jàllale, du tekki nag boo xasee ba jàll ci beneen fànn bi joo fi am jafe-jafe. Waaye jafe-jafe yooyu ngay am, yi nga doon dund ci jamono opposition moo ko yées foofu. Ak lu munti am tey, suñu comparé tey fi ñu toog nii ak 2000 à partir de juillet 2023, 28 juillet 2023, ak avant loolu sax, mais mun naa ne 28 juillet 2023 mooy sama arrestation man. Bu ñu comparé diggante jamono jooju nga xam ne kaso la ñu xamoon, grève de la faim, bracelet électronique, parti bu ñu tas, kon war nañu dellu sant Yàlla. Kon jàllale bi jàllale nañu ba tey ñu ngi am suñu afia, yor suñu parti politique, doon parti bi gën a am doole ci Sénégal, ba képp kuy opposé wu fàtte nga ni sax ñun duñu président de la République, parce que ñoom ñëpp benn menace ñu gis mooy parti bi. Ñoom ñëpp nee nañ ku jàkkaarloog moom ci élection sa ñàkk leer na. Kon transition la ñu nekk, jàllale nañu projet bi. Am na jafe-jafe yoo xam ne njortoon nañ ni mën na am, waaye ñu ngi koy gérer de manière intelligente. Lépp loo xam ne ndëgg sërëxal la boo xam ne laloon nañ ko, Yàlla jàppale nañ ko ba teggi nañ ko ba tey ji, te noonu lay demee fii ba 2029 ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Ña doon def seeni pexe, ñoom ñoo mujj nekk tey ci ay jafe-jafe, ndax seen pexe bu sotti woon tey duñu toog fii di wax. Kon transition bi dina jeex ci lu yàggut, incha Allah. Waaye ci jàngat bi ñu jàngat ci 2 at yi, mooy parti bu war a yor nguur tam te bëgg ko tee lu yàgg, faw mu am militant yu mat, yu doy, yoo xam ne mate nañ lu ñu leen doyee ci yor réew mi ci bépp responsabilité nag. Te loolu formation bokk na lu ko mën a yombal. Moo tax ci 2 at yi, man mën naa sax ci at ak genn wàll bi ñu jëm, parti bi dina accélérer la formation des militants ci bépp xeetu doxalin boo xam ne day ànd ak politique, waaye day ànd ak réew mi. Loolu moom ñuy wax militants yi rek nañu xam ni te sax am formation boobu bu ñu ko accélérer, peut-être yenn rëcc-rëcc yi nga xam ne ñu ngi koy naqarlu yenn saa yi ci communication wala ci internet bi wala ci yeneen ak yeneen, yooyu yëpp nañ ko dabu bu baax a baax, incha Allah.
Merci beaucoup, président. Kàddu yi rafet na, ñoo ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay. Suba yaakaar naa formation dina am fële ca Mbour ak waa Mbour ak waa Saly. Waa parti bi danañ ca dem te ndaw yi dégg nañ sa wax, dinañ ci dem. Président, tey on parle de nouveauté, ñoo ngi ci Jotna TV et je pense que li dëgmal Jotna, li waral Jotna mooy bi ñu boycotté Pastef ne du dem benn plateau, Si lañ indi Jotna TV teg. Quand on parle de relance, donc Jotna dafa bokk ci li nga xam ne dëgmal na nouveauté yi Pastef indi, muy premier média parti fii ci Sénégal. Président, dafa am ñu ñuy seetaan nekkuñu Sénégal, ñu leen woowee waa diaspora. Gis nañ la tey nga ñëw ci say ndaw, enrôler leen fii ci Sénégal. Tey lan nga leen di wax par rapport ak massification bi, par rapport ak élan nouveau bi?
Non, xam nga, diaspora bi moom dafa di pàcc boo xam ne, comme d'habitude, toujours mention spéciale, mention spéciale ci seen taxawaay, mention spéciale ci seen rôle de vigie, mention spéciale ci seen capacité à répondre à chaque fois que le parti appelle. Sànq rek bi ñu xool statistiques yi, ñu ngi gis ñi nga xam ne ñooy les inscriptions en ligne, li ci taxawaayu diaspora bi déjà taxawaay bu ama am solo. Kon diaspora bi toujours dama naan du ñu